Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 16 ci muharram, muy weeru tamxarit, di weeru njëkk ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru juillet ci atum 2024. 16 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, nun dey gëm nanu la, Yàlla na nga nu jéggal te yërëm nu, yow yaay ngën jaaj yërëme. Rabbana amanna faxfir lana warxamna wa anta xayru raximin. Rabbana amanna faxfir lana warxamna wa anta xayru raximin. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku dul sant nit ñi doo sant Yàlla. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. An Abi Hurayra radiallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yashkuru llaha man laa yashkuru nnaas. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h35, 5 waxtu yu tegal 35 simili. Tisbaar 13h41, 1 waxtu wu tegal 41 simili. Tàkkusaan 16h41, 4 waxtu yu tegal 41 simili. Timis 19h40, 7 waxtu yu tegal 40 simili. Gee 20h51, 8 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h50, 6 waxtu yi tegal 50 simili, di so 19h36, 7 waxtu yi tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.